Nga xomb lii ak fas ji daanaka benn la, waaye am nañ ak wuute ci biir. Xomb lii dafa doon loo xam ne lu yéem la tamit, maanaam képp koo xam ne Yàlla daan not tamit ngay liggéey ak tubaab, tubaab yi di la bun xatal wala tubaab yi di la takk saret wala mu lay maltraité ak lu mën a doon rek, moo xam bitim réew, moo xam Sénégal nga nekk, wala ngay liggéey sa patron tamit bëgg laa jaay jàppe benn jaam, wala mu lay wan ne maa lay fay, kooku waxul dëgg ba la waxee loolu. Wallahi rabbil alamin, boo bëggee sax mën naa defal loo xam ne dana yokk sa te du sañ bañ, te dana la gën a bëgg, te loo ko dana ko def, te loolu lépp Alxuraan la te mi ngi nii. Ki may dégg nag te am jafe-jafe boobu nag, bu mu ma ree woo na ma woo na ma dimbali ma. Te ki may bëgg a ñaanal nag, hélas, xam nga mooy kan? Mooy ki yàgg a ñaanlu ci ay sëriñ te amul résultat, mu jàpp ne sëriñ, dama ne ki yàgg a ñaanlu te amul résultat te mu jàpp ne sëriñ sëpp yam, kooku waxul dëgg. Bu ñëwee ci ma, ma dimbali ko. Waaye nag na fexe ba aaju nekk ci man, ndax man damay faral ku Yàlla nu dimbali doo jëflante ak man. Ku ñëw ci man Yàlla dana la dimbali incha Allah, ndax fii ndimbali fi am. Ndax Alxuraan dane wa amma maa yanfa'u naas fa yamkusu fi ardi. Képp ku amal nit ñi njëriñ Yàlla bàyyi la ci kaw suuf. Man nag damaa bëgg dund ci kaw suuf fee yàgg, moo tax may sonn ci nit ñi. Moo tax du ma tay di génn di dimbali doomu aadama yi ci seen kem seen aajo. Loolu rek la.
Jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, ñu am mbégte ak contentement tey ñu teew fii Géejawaay Alba jël si ki nga xam ne mooy Lambalogue. Ginnaaw bi ñu ko gëjee gis nag, tey mardi 11 mars 2025 la tombeel. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen bal ak si koor gi, di leen balu ak bu baax a baax, di wax ne Yàlla nañu suñu borom jéggal suñu ay bàkkaar, nangu ñu suñu ay ñaan bu baax a baax a baax. Di nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew, di leen siyaar. Ku ci mel ni sama frère Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi koy bégee di ko siyaar. Galso 94, maa ngi lay siyaare bu baax. Aliou borom Ramdan Couture, saa bu rafetee moom la. Waa diaspora bi yëpp, ñoom Serigne Dour Def Life, sama nijaay Moustapha Ndiaye, gars yi boo limee da ngay juum. Mbooleem kuy suivre Gaston Production rek te xam sa tur wala ñu bañ a xam sa tur rek, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar. Mbooleem fu fan si nekk. Lambalogue, tey dem naa marché église, gars yi ñu ngi lay laaj fa laa jóge nii léegi parcelle. Sama gars yi ñu ngi lay laaj. Dem naa ci benn point de envoi fi ñuy retiré sax, sa waaye ne ma xàmmee ma la, ana Lambalogue. Kon loolu yaakaar naa ne sant Yàlla bu baax la. Gars yi di leen wax ne leen yokku leen abonné yi rek. Yaakaar naa ne objectif bi mooy 2 millions abonné wala 3 millions abonné. Macha Allah, boobu ba tey yéen a ngi ci abonné yi. Yaakaar naa ne ñu ngi ci 311 000 abonné. Macha Allah, ñu leen ciy béggee bu baax a baax. Lépp yéen la. La 4 avril, Ada Fass ak Lac de Guiers, Prince ak Modou Anta, Balla Gaye numéro 2 dem na INSEPS. Avant muy dem INSEPS, jàkkaarloo na ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès. Macha Allah, ay xol tooy ci lu bëree bëri. Ada Fass invité nañ ko Lutte TV, mu yëkkati ay kàddu yu bëree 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 bëri. Loolu lépp la ñuy faram fàccee, waxtaan ci ak Lambalogue. Comme maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar suma waaji.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax Modou Anta, di wax salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di masawu ñëpp, di sàkku ñaan si ñoom, di leen ñaanal si kooru jàmm. Waaw, képp koo xamante ne yaa ngi si koor gi rek, suñ borom may la tawféex, lu wépp wér goo wéradi goo si dugal, suñ borom may la mu teggeeku si barke weeru koor gi. Bépp banque boo si dugal, Yàlla may la nga boobu banque teggeeku. Waaw, surtout banque. Waaw, woor ba ngoon banque moom. Banque dafa metti quoi. Modou Anta, Modou Anta, sama téléphone baa ngi toj si làmb, ñëwal, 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 damaa daw da billaay.
Woo ko banque foo jëm.
Woo, waaw, woo ko, woo.
Dul ñëw.
Waaw, dafa metti quoi, parce que ñoom tamit seen yaakaar lañ am rek. Billaahi, yaakaar na Yàlla na xel te. Waaw kay, bàyyi di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu waa dëkk ba. Mboore dëkk ba mitti na. Waaw, di leen masaw.
Dëkk ba daa bokk.
Woore Ndakaaru daanaka ak lem la.
Ah, ñun kay suñu waaja moom koor ga instant yi nii.
Waaw.
Waa États-Unis nag, góor gi ci ruq bi.
Waaw, ñooñu moom ay Ñooñu moom ay mburaake lañ yor.
Ne kooram.
Koor goo xam ne da ngay tàngal ndox di ko naan. Ah, sinon doo Sinon doo naan.
Ay lam.
Xam nga loolu sedd mun na koo paase. Waaw, kooru États-Unis. Waaw, kon boo demoon États-Unis nu muy mel?
Waaye ay boo demee dëkk ba.
Waaw, xanaa xamoo tàngaay nag day yokk xiif, daa mel ne de. Ah, lu tax mu seddee duñu xiif? Mu Anta, bu seddee doo xiif. Xanaa xamoo seddaay nga ëpp looy lekk. Waaw kay, tàngaay bi da ciy jouer quoi, parce que bu tàngee la koor gi gën a metti. Waaw, mais bu seddee nii gars yi dañu ndogu ba pare duñ am appétit sax. Waaw, ay café la ñuy naan yu tàng, mais ndox mu sedd moom te ren jarul. Dégguma ko naan sama glace bi. Waaw, te day yombal nit ñi sax, courant bi gën a wàññeeku, borom dëkk bi nekkagul pour defari courant. Waaw, bu seddee nii kenn du lakk frigo. Te ñëpp day new.
Temps dëkk bi dëgër na wala dëgër?
Non, kàkk la def. Mag tuuti gone dara te ku wax dee na ñëpp muñ. Waaw, mag tuuti gone dara te ku wax dee.
Ah, dëkk nag bu dëgëree faaw ñu wax ko nag.
Ah, ku wax dee de, borom dëkk bi moom ah tracé gi nii la ko def. Boo ko jéemee def nii rek dee nga. Waaw, nañ ko jéem a def ni mu ko wax rek. Waaw, dem tool Neex borom tool.
Ba kañ?
Ah, bali fa li laayal xam du la Yàlla xam doy na. Waaw, di ko ñaanal tawféex rek, di ko ah, du solution moom. Ku wax dee.
Ah, yaa ngi wax ku wax dee de baax na. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu diaspora bi, di nuyu sama sëñ Fallou Seck borom tapisserie Touba Xayra. Waaw, di nuyu góor gi si ruq bi, namm nañ ko nag.
Waaw, nee na gëj na laa dégg nag de.
Sama jarbaat, namm nañ la, góor gi si ruq bi nag moom daa namm nañ ko de, mais yaa waaw.
Ah, suukaru koor gi de ñëwul moom.
Ñëwoon bi su ko rek la ñëwoon wala ñëwagul.
Suukaru koor gi ñëwul. Déedéet.
Waaw, nañ ko bàyyi ba korte rek.
Korite.
Góor gi si ruq bi korte moom lañ la sas. Waaw, comme que ñëwoon na avant ñuy woor, nañ ko baal ba korte.
Waaw, ok, mais làmbalo góor yombul tisi ma nga nale may seen taalibe sëñ Babacar
Waaw. Borom jom am na lu muy waaj lu bees.
si koor gi. Waaw, chaque année da ko daa def.
Waaw, am na lu muy waaj lu bees. Góor yombul tiise, yàlla na ko yàlla dooleel, kattanal ko, sàmm ko, sàmm équipe am.
Amiin.
Ndax góor day def te du wax. Te góor boo xoolee li mu investir rek xam ne suñu borom sàmm ko rek ku ko jik. Ndax kenn ku ne yaa ngi say liggéey. Am na yeneen boo yi sa nekk di jaay, di dagg di jaay. Seen journée si moom lañ ko yaakaar. Comme ñun ni ñu yaakaaree suñ journée si Makan. Noonu la employé yi mel. Yàlla na yàlla def marché bees gi képp ku fi teg njaay di jaay ak asalem ak fépp fu fantu làmbaloog ne ak cag-cag ak lépp, yàlla na la yàlla defal tawféex.
Xiif naa nag de.
Non, yow kay nii ngay waxee bàyyi nga bu yàgg Modou Anta. Modou Anta démb xanaa xëddoo.
Koor gi ba mu commencé ba tey xaddagum.
Ah, del xëdd nag. Ah waaye Modou Anta del xëdd. Yow nii nga yore affaire bi nii sax daaw ko yore. Modou Anta ni mu daan sawaree ci affaire bi naan nii rek. Non. Ah, lii yàlla rek ko mën a teg nit.
Ah waaw, ma ne la koor ah billaay ku ma ko tegoon xam.
Bu doon sëriñ nag.
Ah non, ça va, nu ma la rus rus dinaa ne la ça va.
Te ngay manqué taalibe. Ah waaye yow lii sëriñ bu ko teg nit xam.
Mais tamit suñu borom nee na maa koy fayal sama bopp koor.
Te bu koor gi awee yoon foo jaar sonn.
Ah waaw
Waaye koor nag boo naan sonn ma rek awul yoon.
waaw.
Mais bu awee yoon foo jaar sonn.
Lamb ma ne la toog 5 heures de temps lekkoo naanoo rek dafa metti, sàkkat nduma laa nag lu ëpp loolu.
Waaw, ku naan méttiwul jaarale woo ko si yoon, parce que boo ko jaarale si yoon mu metti. Mais woor goo xamante ni foo waree naan naan. Waaw, da nga yow gis naa koo xamante ne waay kii li ma wax moo gën a dee.
Xadd tëdd yeewu ndago.
Nee na xëddam dépendre si ay nan naaj ak jàll naag jàllul.
Ah
Nee na moom saa yeewoo xëdd.
tuugee waay yeewu xadd yeewu mu leer naa ñu nga fay lamp wàcce rido naan xaaral ma xadd.
Démb damaa ree ba tëdd mu daan ta. Ma ne ko lu ko 4 heures lañ toog, mu ñu toog, ma ne ko tee ngaa dóor si xëdd bi doog a tëdd. Mu ne ma non, la sama xëdd dépendre si ay salaatu mi na naw meeg yooyu de. Heure bu ma yeewoo xëdd di xëy. Eh waay sawa démb de est-ce que xëddul 7 heures? Ah, heure bu yeewoo xëdd.
Sàmm baal ma kooko,
Te yow 5 heures ñu ngi toog, 5 heures xëddoo.
baal ma ko.
Kon kay 6 heures la yeewu xëdd.
Ayca mi ngi noonu, yaakaar naa ne loolu moom du koor. Gars yi ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax. Wax dëgg yàlla di jaajëfalaat ndaw yi nga xamante bi ni mooy Sénégal bi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi. Macha allah ñi ngi bay seen waar bu baax a baax. Ñu ci mel ni ñi nga xam ne dañuy yëngu ci cag-cag. Macha allah nañu gën a améliorer liggéey bi rek, gën koo rafetalaat. Macha allah ñi ngi ciy yëngu te mi ngi baax, te ñi ngi ciy joxe dépense, ñi ngi ciy yor kër. Yaakaar naa ne loolu am na solo. Kon cag-cag nag nañ ko gën a valoriser waat, parce que am na si ñoo xamante bi ni tey boo leen xañee cag-cag bii nii kër ga duñu dépense. Te yaakaar naa ne nag ñoo nekk fii yor dépense su kër ga, yor nekk ay soutien de famille. Kon nañ leen jàppale. Borom sareet yi aussi tamit maa ngi dégg gars yi wax ci ñoom, mais nañ leen may jàmm nag, parce que neexul ba neexul nag am na ñu yor sareet ñoo xamante bi ñoo yor seen kër, am na ñu yor seen sareet ñoo xamante bi sàcc ñu, naanu ñu, tuxu ñu, defuñu naka sudul noonu.
Borom saret.
Liggéey la ñuy def, teg ko ci yoon, yor seen i fos normal, yor seen i soxna, yor seen i papa, yor seen i yaay. Kon nañ gën a améliorer waat liggéey bi bu baax a baax. Làmbaloog ci li ñuy njëkke mooy Balla Gaye numéro 2 ak Sa Thiès keroog ci Bantamba TV ci plateau wu Père Bécaye. Yaakaar naa ne keroog amoon na solo lool.
Waaw kay Modou Anta suli nga fu neex nag.
Ah,
Ah, fu mat a jàng.
jaar foofu bët set mu dem INSEPS.
Waaw waaw. Gis nga Modou Anta, yàgg naa leen wax Balla Gaye bu jëlee Modou Lo fu ñu jëm, Sa Thiès fu mu jëm.
Waaw,
Daan nekkul woon lu ñu mën a wax rek, mais yéen a gën a xam ne jubóowuñu woon. Waxal. Waaw, résultat yaa ngi. Balla Gaye nee na kii daa xaw a dëgër bopp nag, waaye bu dul dëgër bopp bi kenn gënu ko.
mais nag foofu waxante na, foofu nag waxante nañ fa de.
Ma ne seetaan na. Waaw, xam nga waaw xaw nañ fay waxante seet.
Balla nee na ko da ngaa dëgër bopp, mu ne ko yow benn nopp nga.
Da ngaa dëgër bopp. Yow it benn nopp nga. Kii problème jabar ji moo koy déey. Kii boo moom tamit bu jógee jabar ji déey ko du dégg. Li mu bëgg a def rek lay def moom Sa Thiès. Mu ne ko yow benn nopp nga, kon kee yaay ma koy déey wala jabar ji. Waaw, léegi mu réglé wu rek. Ñaar ñu bëgg a jiboo rek moo neex a jiboole.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ndax la leen meroo daanaka souligné nañ ko te ñaari moo la.
Waaw, keroog wax nañ te jeex na.
Modou Anta chaque jour ma wax leen lu am solo te gars yi duñ ci bàyyi xel. Dama ne leen nit da ngay ko moom kóllëre gu yàgg, benn fichier yàq ko.
Fils.
Wala benn xam.
Waaw waaw, parce que day bette, day bette.
Wala benn duul. Loolu ñàkk fayda la. Parce que yow li ngeen seq lépp benn moo bu ko yàqee rek yéen seen seq gi valeur wul. Ak ku mënti doon. Te ñoom boo xoolee seen xuloo bi, kii nee na ko yow da ngaa xaw a dëgër bopp tuuti. Kii ne ko mais yow li la yàq mooy benn nopp nga.
Mooy ku la wax nga gëm.
Loolu moo may rey quoi.
Man loolu mooy taa.
Barke Alxuraan
Loolu nit ñëpp ak si ree. Parce que loolu dafa neex noonu comédie.
Maanaam ku ne li nga bëgg na wax, wax nga ko.
Wax ay gaynde lañ. C'est que ay gaynde boo leen boolee, kenn ku si ne li sa xol da koy dindi. Balla Gaye li si xolam daanaka dindi na ko.
Waaw.
Balla Gaye kenn gënu koo bëgg Sa Thiès. Dara jëy Muhammad Rasulullah.
Billaay billaay.
Mais li ko saa wax ni ko benn nopp nga. Dëgg la. Maa koy dëggal, benn nopp nga. Mais jàppal si booy bi, bàyyi booy yi ngay déglu nii ay bu ñu fontoo nag. Jàppal ñu suñu booy bi, ñun dañoo war a gagné lii de.
Ah, il est l'heure de.
Waaw, lii da ngeen ko war a gagné de. Bu ngeen xoolee seen image taxawaay boobu, ngeen xam ne bu ngeen perte lii dootu leen ko jëlati ba keroog ngeen tee. Yéen ñaar ñëpp seen ñaari combat yi. Loolu moom bu yoboo ngeen bàyyi si xel. Moo ngeen a suudewu nii, entraîné lu leer, bokk ko. Ku sëgg nga ku sëgg nga xam ne kee duñ ko Modou Lo yenn saa mu yóbbu mbër ne kee duñ ko daan.
Gañe ndoo wala perte ndoo wala kii gañe kii perte.
Parce que la mu daj ak moom sa géej ga mooy tax mu ne duñ ko daan.
Waaw, la xam loolu la xam waaw.
Balla Gaye ak Sa Thiès loolu laa séntu si ñoom, ñu dal loo xamante ni boo duggoon Sa Thiès, xool premier combat ba nañ jiboo woon. Bañ waree ndomba Sa Thiès, Balla Gaye nee na daanoogut lee daanu ko.
Sa Thiès.
Ba léegi bàyyiwul, mi ngi seetaan. Xool bëre noonu lay mel, nit boo bokkee ak moom nday ak baay, bokk moom école, da ngeen yéenante, ngeen ànd liggéey, bu leen si kenn jëlee. Tey jii xoolal mu ànd naa la wax lu am sens nag si doomu aadama. Ñett yi kenn xamul fan la, nan la, naka la ak fan la.
Ban ak ban?
Boo xamul kan moo lay faji, xamoo kan moo lay taxaw, xamoo ñan ñoo lay suuli, koo gis jox ko cër.
Waaw, koo gis def ko ni sa bopp.
Kër gi koo si xeeb ëllëg mën na laa taxaw.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la,
Ah, koñ bi koo si xeeb ëllëg mën na laa taxaw suuli.
wallaay dëgg la.
Kon foo mënti ne joxal cër. Cër bu mu jógee si nit dara desu si. Mi ngi mel ne oto bu amul vitesse. Képp koo xamante ni sa baay daa doon dund, nga ne bu doon dund ma jox ko cër, yow it Sa Thiès sa taawu baay di dund joxoo ko cër, keneen ko la ñëwoon doo ko jox cër.
Sa mag nekk na. Waaw, boo xamul kuy jàpp sa kees, koo gis def ko ni sa bopp.
Waaw. Très bien, xaayaan ko dégg séeréer na si ñëpp jàngat, bàyyi xel àdduna bii mënuñu koo jaxase, nañ ko defar ba mu baax, mun na cocc mu nekk suñu àdduna, bu kenn jay kenn, na ñëpp waxante nit ñi dëgg, buñ ko defee ñun ñëpp mucc. Mais buñ fi nekkee si média yi kenn ku ne di xool ku xuloo keek, ku tooñ keek, nan la ngay tontoo keek, nan la kii di tontoo keek, buñ juddoo suñuy doom duñ tontu, dañuy geer.
Macha Allah, mais li amoon daal keroog kontaan nga si quoi.
Ah, laay laay la laaw Géejawaay de dee naa le buñ naree daan, buñ naree daan buñ naree daan dañuy jiboo.
Yaay woote, soxna woote.
Ah, moo bis yooyu yëpp benn la ñaanuma si.
Mais am ngeen bis nag. Zarko bopp si ndax.
Wallaahi waa Géejawaay bis yi ñu am yëpp kenn ñaanuñu si kenn match nil.
Siteu Bamba Touba. Adama Ada Fass.
Dem jëli ñëw la.
Dem
Dem jëli ñëw la waa Géejawaay wax.
dem jëli ñëw.
Waaw, Géejawaay nag benn juboo moo si des. Waa zone K ASC 54 ASC yi dañoo am benn président zone bu ñu faloon muy Serif Diallo. Léegi nag gars yi dañoo bëgg a ñëwaat jëlaat keneen fal ko ci kanam, te Serif Diallo moo fal woon, moom la booy faloon. Booyee ma wax de. Waa GFC ak ñëpp ñoom boobaak ñëpp a ngi siy génn. Parce que Géejawaay ñaare nag boo si xasee bay wax si média sport lu fi génn man làmb dama si xam dara. Ndax booy bi ñuy dem Coupe d'Afrique ñoo àndoon, bi ñuy dem GFC buy fubal booy ñooy toog bu regroupement, même bu làmb amee, même bu may demit dinaa jaar si booy regroupement doog a dem. Léegi booy Serif Diallo lañ jël faloon ko, te Serif Diallo musul falu, mais yoroon na ay équipe dex geek ay président yeneen yeeg ba keroog Yàlla di ko def zone bi. Léegi fal nañ ko, ñu bëgg a indi keneen fal ko ci kawam. Est-ce que loolu dina neex? Na ñëpp jàngat xam ne li booy bëgg moom nga leen di defal, mais bis boo jëlee li booy bëgg def li nga bëgg, mën ngaa bañ a ànd ak booy si noonu.
Ok.
Kon jël leen Serif Diallo moomu ko yaakaaroon, te ren sax booy nee nañ ma bi mu jëlee zone bi, biñ ko falee zone bi, situation yi ni mu teelee génn ak ni mu duune ak niñ si amee ay yuñ foogul woon, moo tax sax ñu gën a bàyyi sawaay si yoon bi. Kon nit ki buñ ko tas yaakaaram, su ma sañoon li booy bëgg la ñuy bëgg. Serif Diallo la booy wax, jël leen affaire yi ngeen jox ko Serif Diallo ñu continuer. Jour buy dugal jarul changé, moom téye na ko ren lépp booy dox.
Ok. Waaw, ok.
Waaw, kon bu leen ko changé, mais bu ngeen tasee yaakaaram mu toogaat ak fële ak équipe am di xeexaat ay GFC di xeexaat koñ bi, ñun duñu mës a jiboo. Nañ jël affaire bi ñu jox ko kee, foo jaar kenn nay falu.
Macha Allah.
Serif Diallo la booy wax. Waaw, c'est ça le problème.
Ayca, mi ngi noonu, équipe buy gagné kenn du ko changé. Ñu ñëw ci Ada Fass, dalal bin ko dalaloon Lutte TV, nee na moom man Lac de Guiers dina ko def ni ko mbër mësul def. Wax na yu bëree bëri, nee na fanaan na ko ñu ñoom Lac de Guiers 7 semaine, xaw ma dugg na fa xalwa, xaw ma la na. Nan ngay gisee interview wu Ada Fass biñ ko dalaloon Lutte TV?
Waaw, yëngal na de.
Ah, wax na de,
Aada moom waxoon naa la njombe la moom.
wax na de.
Aada moom ku bañ mu dugg sa caaya bul jël avance am. Ku Aada Siteu ku bañ ñu dugg sa caaya ak booy Roland bul leen jël seen avance. Du nee na fanaan na bunt kër ga.
Ah
Ah, kii Lac de Guiers la de.
ah, nee na fanaan na fa, nee na fanaan na ca koñ ba semaine.
Barke Muhammad Rasulullah, kii Lac de Guiers la. Aada bu dëggalee boppam du yàgg.
Non, Ada moom du daw moom.
Moo kon kañ jeex na. Lac de Guiers da ngeen ko mos a gis mu daw.
Moo taxit ma ne la kon mooy loolu.
Moo yow Lac de Guiers mañ xamoon de, bu fekkee moo fi nekk ba heure bi, bu jàppee Ada Fass ngeen xam ne rëbbum jaan gumba du ko jiite. Ah.
Làmbaloog.
Ada bu daanee Ada Fass, bu daanee Lac de Guiers, ñu bëri jaaxale si moom ku dul man. Waaw, yow xamaa xamoo Lac de Guiers yow. Moo ko war ñay ba wàcce ko ngeen koy tëkkale ak ay Ada Fass mi. Ada Fass jàmbaar la, borom jom la.
Mais njombe la de.
Jomme goo tax kenn wóoluwu ko. Waaye kii tamit xam naa ko ndax mbër ak fas ak jeeg a yem, ku leen juddulu mën a xam fu ñuy bañee.
Daa mën bis Lac de Guiers.
Ñun ñoo ko jël tëj ko si ruq boobu ba léegi kenn gisul Lac de Guiers, gisoo ko fenn muy taxawaalu. Te bis bu waree génn, bu génnee di ngeen xam ne Lac de Guiers mi defaat nañ ci moom beneen Lac de Guiers budul ñii. Lac de Guiers ak ñoom Balla Gaye sax ba léegi bokkuñu ni ñuy joobee fi ne nii, ndax Lac de Guiers ba mu jugee fële ba léegi fee dakaa yee. Bu feenee ak a baax, man de yeewoon na ma, yee na Lac de Guiers. Bébé jéen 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 moomu yee na ko wala yeewut, déggatoo ko si biir wi. Bari na ñu mu yee. Je rentre comme le lion mais je sors comme le mouton. Parce que Ndamit Moustapha cey police, yàlla na leen yàlla def lafal cat, man dama leen a bëgg.